صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñu ngi dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, fas yéene dikkaat ak yéen ci sunu téere bi di kitaabu tawxiid, mu téere bu ama am solo boo xam ne dafay jàngale wéetal borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu war a ne ci sun bindub juróom-ñeenteel ci téere bi, ñu toll ci baabun min ashirki lubusul xalqati wal xayti wa nahwihima li rafxil balaa'i aw dafxihi. Bunt bi nga xam ne borom téere daf ci wax ne bokk na ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala sol lu mel ne jaaro wala ab lam wala fas wala lu ko nuru ngir di ko dàqe balaa, ngir di ko teggee balaa wala di ko ko jañe. Bunt bi kon tey loolu lañ ciy jàng, maanaam bokk na ci bokkaale Yàlla takk lu mel ne lam wala jaaro, fekk la nga jublu ci lam bi wala jaaro bi wala fas gi wala yu nuroog yooyu, la nga ci jublu mooy am na balaa bu la dal, am na natt bu la suñ borom teg, moo xam feebar la, moo xam lu mu mën a doon, nga ne da nga koy bëgg a saafara ci loolu yi nga takk, wala da nga koy bëgg a jañ ci loolu yi nga takk. Loolu la ñuy jàng ci bunt bi tey. Borom téere bi indi aay bi ci suratu Zumar. Borom bi tabaraka wa taala wax ne: qul afara'aytum ma tad'uuna min duni illahi in araadani allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati qul xasbiya allahu alayhi yatawakkalu almutawakkiluun. Mu ne qul waxal afara'aytum, maa ngi leen di laaj ngir xabaar ma, wax leen ma, maa tad'uuna min dunillah, li nga xam ne yéen a ngi koy jaamu te du Yàlla, yi nga xam ne yéen a ngi koy jéem a yëkkatee balaa te du Yàlla, yi nga xam ne yéen a ngi sàkku ci ñoom ñu fajal leen aajo te duñu Yàlla. Muy lu mën a doon nag, ndax nit la, ndax jinne la, ndax malaaka la, ndax sax ab yonent la, ndax sax aw waliyu la, wala aw doj la, wala garab la, wala xeer la, wala sax ba ci lam bi nga takk, wala jaaro bi, wala galen, wala fas, wala lu mën a doon. Nga xam ne lii daal li nga ci jublu mooy am lum la defal. Mu ne afara aytum, xabaar leen ma, maa tad'uuna min dunillah, mboolem yi ngeen di woo te du Yàlla. In araadani allahu bi durrin, su fekkente ne Yàlla namm na maa teg lor, maa ngi leen di laaj, su fekkente ne man Yàlla namm na maa teg lor, hal hunna kaashifaatu durrihi, ndax yooyu yii mën nañoo wuññi lor jooju nga xam ne moom la sama borom na ma teg, ndax ñoom mën nañoo wuññi lor jooju. Hal hunna kaashifaatu durri aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati, wala sun boroom namu maa sottil yërmandeem, ndax ñoom mën nañoo gàllankoor yërmande jooju ba du ñëw. Déedéet. Mu ne qul xasbi allahu, waxal ne kon Yàlla doy na ma, alayhi yatawakkalul mutawakkiluun, moom Yàlla moomu ñi nga xam ne ñooy wakkirlu ci moom lañu war a wakkirlu. Muy aaya bu am solo boo xam ne dañ ciy jàngate ne jullit bi lépp loo xam ne bëgg na cee xëcc njariñ wala mu bëgg cee jañ lor, te loola du Yàlla, Yàlla joxu ko ci ndigal.
Loolee mënta jañ lor, mënta xëcc njariñ, tey dafay dugg ci buntu bokkaale. Kon nit ki lépp loo xam ne daf ciy jañ lor wala mu ciy xëcc njariñ, na fekk ne boroomam tabaaraka wa taala moom moo ko digal, ab yonente moo ko jotli, jox ko ci ndigal. Lu dul loolu su boobaa loola du ko mën a xëccal lor, du ko mën a jañal, du ko mën a xëccal njariñ, du ko mën a jañal lor. Donte ne sax ma nga cay gis lu nuroog loola, su boobaa loola ak jay lay doon ak lor gu yokku, waaye tekkiwul ne loola lu am njariñ la. Kon danañ jariñoo ci ay bii nga xam ne moom la borom téere bi indi ci bunt bi, neen goo xam ne nekk ci bokkaale doon na ko ay neen, ndax lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla loola mënta lor kenn, waaye tamit mënta jariñ kenn, amul benn njariñ ci ki koy jaamu. Ba tey dañ jege ci bunt bi maanaam moytandiku lépp loo xam ne lu ñuy sol la, lu ñuy sol la, sol goo xam ne lañ jublu ca sol ga mooy ngir mu fegal la lor wala mu xëcc la njariñ. Loolee moo xam ab jaaro lañ koy tudde, wala lam weñ gu ñuul, wala përëm, wala ak fas, wala galeen, wala lépp lu mën a doon ci yi nga xam ne nit ñi dañ koy def di ko jañe lor wala ñu di ko xëcce njariñ ci loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala joxewu ci ndigal. Loolu yëpp dafay dugg ci buntu bokkaale, loo xam ne mook jaamu xiram ñooyam. Waaye des na jariñoo it ci bunt bi yoonal goo xam ne yoonal nañ ko di wax ak yéefar yi ngir seen pexe yi nga xam ne moom lañuy lal di ci bokkaale Yàlla ñu mën koo neenal. Moo tax sunu boroom wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul, waxal yow Muhammad, waxal ak ñoom, wax leen ne leen afara aytum ma tad'una min dunillah, ba aaya ba jeex. Kon mi ngi waxante ak ñoom ngir neenal seen bokkaale gi nga xam ne ci lañ nekk. Naka noonu bokk na ci li nga xam ne des na ko jariñoo ci aaya bi, war goo xam ne war na ko ñuy sukkandiku ci borom bi tabaaraka wa taala moom dong, waaye tamit joyal mboolem suñuy mbir ci moom, te bañ koo sukkandiku ci ay fas wala ay jaaro wala ay lami weñ gu ñuul wala lami përëm ak lami xànjar yoo xam ne dañuy wax ne lañ ci jublu mooy jéem a jañ lor wala jéem a xëcc njariñ ci loo xam ne daray njariñ nekku ca ci ki nga xam ne moom moo koy def. An Imran Ibnu Husayn anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan fi yadihi xalqatun min sufrin fa qaala ma hazihi? Qaala min alwaahina. Fa qaala inzaxha fa innaha la taziduka illa wahna fa innaka law mitta wa hiya alayk ma aflaxta abadan. Rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bi. Jël nañ ci Imran Ibnu Husayn mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa gis benn waay boo xam ne dafa nekk ci loxoom ab jaaro boo xam ne ci përëm lañ ko liggéeyee, jaaro wala ab lam. Xalqa buñ ko waxee mooy loo xam ne dafay wëreelu wër loxob nit ki wala mu wër baaraamam, maanaam daal benn muy ab lam wala muy ab jaaro. Jaaro bi nag ci përëm la, ci përëm la. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy jël ak weñ ak përëm dal koy rawaase, jàpp ne loolee buñ ko takkee daa am lum leen di fegal, daa am lum leen di jariñ. Yonent bi saa bi mu gisee waa ji mu def loolu, fa qaala, mu ne ko maa haasihi, lii lan la? Mu laaj ko ne ko waaw lii moom mooy lan ak loo ci jublu? Qaala, waa ji tontu ko ne ko minal waahina, lii de daa bokk ci li nga xam ne dañ koy faja loxo, dañ koy faja loxo, maanaam ku masaan am ci ñoom loxo buy metti ngay jël lu mel noonu takk ko ngir mu fajal la ko. Fa qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inzaa, dindi ko, rocc ko nga sànni ko, fa innaha la taziduka illa wahnan, lii kat du la dolli lu may ak doye di, lii du la dolli lu may ak doye di, maanaam sa métit loxo wi nga jàpp ne lii daf koy saafara, lii daf koy yokk, te it da lay gën a lompañol rek, day tax nga gën a doon ab bokkaale kat, gën a alku àdduna alku alaxira. Fa innaha la taziduka illa wahnan. Mu dolli ko ci ne ko fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflaxta abadan, na nga xam ne su fekkente ne faatu nga te bi ngay faatu nga faatuwaale lii, kon doo texe ba faww.
Walxiyaasu billahi taala. Hadis bi di hadis boo xam ne hadis bu leer la moom itam ci bunt bii di wane ne maanaam kon takk lu mel ne lam bu jógee ci përëm wala weñ gu ñuul wala xeet woowu yépp nga takk ko, te la nga ci jublu mooy ngir ne da nga ciy jañ lor wala da nga ciy xëcc njariñ, loola dafay dugg ci bokkaale. Ndax wax gi mu ko wax ne ko soo ko faatuwaalee doo texe ba faw, loolu li muy tekki mooy kon loolu bokkaale la. Ndax ki nga xam ne dafa faatuwaale ak mooy Yàlla goo xam ne gu simple la, kooku duñu wax ne mukk du texe ba faw. Dañ naan donte dugg na sawara sax, su fekkente ne faatuwaale tawxiid dana mujj génn. Kii nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko boo ko faatuwaalee doo texe ba faw. Kon bokk na ci yi nga xam ne des na ko jàngate ci hadiis bii, kon ndekete sol ab jaaro wala lu ko nuru ngir di ci musloo ci ay feebar, loolu ci bokkaale la bokk. Waaye des na dégg ci hadiis bi it ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñuy saafarawoo ci loo xam ne dafa araam. Lépp loo xam ne dafa araam jullit bi jëfandikoo ko rek tere nañ mu ci saafarawu su fekkente ne dafa feebar. Ñu baree bari nag léeg-léeg dañ naan biñ ko defee gis nañ ci njariñ, te bàyyiwuñ xel ne am gi muy am njariñ du tax mu dagan. Lañ war a njëkk a jiital mooy ndax dagan na, ndax dagan na njëkk. Ndax kat mbir mën naa am njariñ fekk dëgganut. Xam ngeen ne ki nga xam ne dafa sàcc ba am xaalis, xaalis ba mën na koo jariñoo ci teewaay bi, maanaam mën na cee lekk, mën na cee naan, mën na cee xotti ay yére, mën na cee faj soxlaam, waaye la muy jëfandikoo lépp taxul mu dagan, njariñ la ci nekk taxul mu dagan. Ku ne xam na ne sàngara njariñ a ngi ci, waaye bakkaar bi dafa gën a màgg njariñ la. Bi nga xamante ne laaj nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu aju ci sàngara, suñ borom dana ko yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Ñu ngi lay laaj ci lu aju ci sàngara, xamal leen ne leen day bakkaar bu rëy ngi ci, waaye tamit ay njariñ nag mi ngi ci, waaye bakkaar bi dafa gën a rëy njariñ ya. Naka noonu nit mën nay saafarawoo ci loo xam ne dañ ko koo tere, mu jàpp ne ma ngi cay gis njariñ, wala muy def ak njabar te njabar ga mu am lu mu cay gis, mu jàpp ne goom gannaaw ma ngi cay gis njariñ rek kon loola lu baax la, te fekk ne mbir mi demeewul noonu, waaye dañuy xool ba xam ndax lu dagan la wala déet. Kon daal nit ki warta saafarawoo ci loo xam ne dafa araam, donte na sax na gis na ne ma ngi koy amal benn njariñ. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàng ci hadis bi, inkaarul munkar wa taalimul jaahil. Maanaam képp koo xam ne gis na loo xam ne lu bon la, su boobaa loola war na koo dindi ci kem kàttanam, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi fa in lam yastatix fa bi lisaanihi fa in lam yastatix fa bi qalbihi wa dalika adaafu l iman. Noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jëflanteeg waa ji bi nga xamante ne gis na mu takk loo xam ne nee na ci lu ñuy faja loxo la, te muy lamu përëm wala jaaru përëm wala lu ko nuru, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo dindi. Waaye bokk na ci it jàngal aji réer, ndax kii li nga xamante ne moom la takkoon xamul woon li nga xam ne moom moo ci nekk ci ay lor, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal koy jàngal ci saa si, xamal ko li nga xam ne moo ci nekk ci ay lor. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàngate ci hadis bi, bon goo xam ne bokkaale bon na ko àdduna ak alaaxira. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ko, mu ne ko lii boo ko dindiwul kat laa yaziduka illa wahnan, du la dolli lu may ak doye di fii ci àdduna, te it boo ko faatuwaalee maa aflaxta abadan, doo texe ba faw. Kon bokkaale lori neen la, lori àdduna la, lori alaaxira la. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàngate ci hadis bi, ki nga xam ne dafay nekk mufti yi, maanaam war ne faram fàcce di leeral, di faram fàcce di leeral, waaye tamit di bàyyi xel jubluwaay yi. Xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu laajee waa ji ne ko lii lan la, loolu mi ngi leerlu ba xam lan la waa ji jublu ci weñ gi mu takk. Ndax su fekkoon dafa takk lam bi ngir taar taarlu, ngir na dafa rafet wala dara, su boobaa mën naa doon lu araam ci moom, ndax góor warut takk lam. Waaye nag su boobaa du tax mu àgg ci bokkaale, ndax lay jubluwaay waa ji mooy takk lu rafet. Xam nga léeg nga gis góor goo xam ne dafay takk ceen, loolu du tax ñu ne ko da ngay bokkaale ci takk gi nga takk ceen. Góor mën naa takk lam wala palaak, loolu lépp du tax ñu ne ko da ngay bokkaale. Waaye su ko takkee nag jublu ci ngir di ci faju, waa kay Takk ko ngir di ci dàq lor wala di ci xëcc njariñ, su boobaa ci la bokkaale gi di dugg. Waaye su ko takkee ngir taar taarlu, dañ naan ko def nga lu bon, def nga lu araam, def nga mooy Yàlla, waaye nag aggul ci bokkaale. Loolu mooy i'tibaarul maqaasid, loolu ci la bokk. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàngate ci addis bi, bokkaale gu ndaw mi ngi bokk ci bakkaar yi gën a màgg, donte ne aggul ci génnee nit ci lislaam, waaye ci bakkaar yu mag yi la bokk. Nga xam ne tey mboolem bakkaar yu mag yi bokkaale gu ndaw moo leen gën a màgg. Ba tey bokk na ci li ñuy jàngate ci addis bii, ndekete bokkaale duñ ci baal koo xam ne dafa xamut. Ndax xam ngeen ne waa ji takk gim takkoon lam boobu noonu xamut, teewut yonent saa sallam nee na ko boo ko faatuwaalee doo texe. Kon ndekete nit ki su doonee ab jullit war naa sonn ci gëstu diineem, fexe ba xam ca lay bokkaale ak lay wéetal borom bi tabaaraka wa taala. Ndax kat du mën a lay rek ne man damaa xamutoon rek mu yomb noonu, déedéet. Ñàkk xam googu du tax ñu baale ko ko noonu. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jàngate ci addis bi, teengal bu baax ci dindi munkar boo xam ne bokkaale la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam négocié wul ak waa ji, waaye lam ko wax mooy lii boo ko faatuwaalee doo texe, doo texe ba faw, maa aflaxta abadan, doo texe ba faw, boo ko faatuwaalee kon sawara ngay dugg. Loolu lay tekki. Loolu moo tax kon ki nga xam ne dafay inkaar loo xam ne dégg nga bokkaale la, loolu kenn waru caa maslaa, waaye danga ko war a wax mu leer. Ba tey borom téere bi indi beneen xadis boo xam ne ba tey imaam Ahmad moom moo ko nettali, muy xadis bu jógee te Uqbata Ibnu Amir marfuan, mu wax ne walahu an Uqbata Ibnu Amirin marfuan man taallaqa tamimatan fala atamma laahu lah wa man taallaqa wadaatan fala wadaa laahu lah wa fi riwayatin man taallaqa tamimatan faqad asrak. Man taallaqa tamimatan, mu ne képp koo xam ne ajoona li ñu wax boggalde. Boggalde yooyu ay mbir la yoo xam ne arab yi dañ ko daan takkal seen doom yi ngir ne da leen di fegal maanaam bët, maanaam li ñuy wax cat wala bët wala lu ko nuru. Kon dañ daan takk ay boggalde ngir di am yuñ ci fegoo. Loolu la yenn saa sa wax ne man taallaqa tamimatan falaa atamallaahu la, falaa atamallaahu lahu, daf ko ñaanal Yàlla bu Yàlla mottali ay mbiram, Yàlla bu Yàlla mottali ay mbiram. Ki nga xam ne dafay ajoo ay boggalde, Yàlla bu Yàlla mottali ay mbiram. Waaye ki nga xam ne dafay takk, wa man taallaqa wadaatan falaa wadaa laahu la, ki nga xam ne dafay takk ay xor, xor ci géej lay jóge, lu demee nekk ay pettaaw wala xor, aw xor ñi ko xam xam nañ ko. Am na ñoo xam ne dañ koy takk ngir di am yuñ ciy fekk. Naka noonu tamit ay pettaaw am na ñoo xam ne dañ koy takk di am yuñ ciy fekk. Loolu yëpp nag ku koy def, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na falaa wadaa laahu la, nee na kooku Yàlla bu Yàlla defal ko ab nooflaay, Yàlla bu ko Yàlla defal ak dal, Yàlla bu Yàlla wayefal ay mbiram ci kawam. Kon ki nga xam ne mooy jëfandikoo yii war naa moytandiku bu baax a baax a baax, ndax ki nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na ki nga xam ne moom mooy jëfandikoo ay xor, dégg nga, lay jubluwaayam mu bañ koo am, waaye du yem ci ñàkk am jubluwaay bi rek, waaye sun boroom dégg nga day diisal ay mbiram ci kawam, du ko jox ak dal, du ko wayefalal ay mbiram. Kooku kon war naa moytandiku bu baax a baax. Bokk na ci nga xam ne des na ko jàngate ci addis bii, ndekete kon takk ay boggalde ak takk ay xor ak takk ay galen ak yu ko nuru yépp ci bokkaale la bokk, loolu yépp bokkaale la. Bokk na ci li ñuy jàng ci addis bii, ku sukkandiku ci lu dul Yàlla, sun borom dafay jëflanteeg moom ca safaanub lay jubluwaayam. Masalan ki nga xam ne dafa takk ay boggalde, lu mu ci jublu ngir mucc, sun borom ni muy jëflanteeg moom mooy sun borom du mottali ay mbiram, du mottali ay mbiram, ndax loolu mooy ñaanu yonente bi ci kawam. Waaye bokk na ci li ñuy jàngate ci addis bi, ñaan gi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na ko képp koo xam ne da ngay takk ay boggalde wala ngay takk ay xor wala lu ko nuru, lam la ñaanal mooy sun borom safaare mbir yi ci sa kaw, safaare mbir yi ci sa kaw, maanaam lay sa jubluwaay ca la ngay takk, sun borom defal la safaan bi. Kon nag moytu ko bu baax a baax, ndax ki nga xam ne dafay takk dara jublu woon cee musloo faf lor fekk ko ci, kooku su boobaa xam na ne loolu muy takk doonul lu baax, rawatina nag faf bu demee bis penc ci moom loolu dugg ci bokkaale, te loola su boobaa loola daf koy lor.
Walibni Abi Xaatimin an Xudayfata annahu ra'a rajulan fi yadihi xaytun min alxumaa fa qataahu wa talaa qawlahu wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ba tey jële nañ ci Ibnu Abi Xaatim, mu jële ci Xusayfata mu ne gis na benn waay mu takk ak wëñ wala ak fas goo xam ne dafa wax ne daf koy fegal si buru, daal mu daal koy xëcc dagg ko. Jamono bi mu koy dagg mu jàngale aaya ji, wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ñoom daal li ëpp ci ñoom duñu gëm Yàlla lu may ne danañ ci boole bokkaale. Mbokk jullit yi, xam ngeen ne li ñu dund mooy lii, mooy ñu baree bari ay jullit lañu, dañuy wax laa ilaha illallah, dañuy julli, dañuy woor, waaye ay bokkaale yu baree baree bari lañ boole ci seen biir dund. Seen ngëm googu ñu gëm daal li ëpp ci ñoom duñ ci wéetal Yàlla, waaye dañ ciy bokkaale. Loolu borom bi wax ca suuratul Gaafiri, ida du'iya allahu wahdahu kafartum wa in yushraka bihi tu'minu. Bu ñu waxee Yàlla ne Yàlla dong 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 dong, su boobaa moom dañuy bokkaale, dañuy weddi. Waaye nag wa in yushraka bihi tu'minu, su fekkente ne nangu nañ caa boole leneen nag ñoom ñu door a gëm. Kon ñoom faaw daal ñu ne Yàlla ak leneen, Yàlla daal mënuñ cee ñàkk boole dara. Faaw daal ngëm Yàlla gi moom ngëm leneen ak yeneen daf cee bokkaale, waaye gëm Yàlla kese kese rek wéetal ko bañ koo booleeg dara, loolu mooy li nga xam ne lu ëpp ci nit ñi defuñu ko. Kon des na jàng ci addis bi maanaam bañ koo xam ne bañ nañ ko di takk ay fas ngir di ci yëkkati balaa wala ngir di ci jañ ay lor, ndax loolu ci bokkaale la bokk. Ba dee bokk na li ñuy jàngate ci addis bi war goo xam ne war na ko ñu tere lu bon ci kem kàttan, suñ kem kàttan, maanaam comme ni ko yenn saa sallam jàngalee rek, kenn ku nekk na nga ko mane nga di ko teree noonu. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, koo xam ne gis na ci yéen lu bon na ko dindi ci loxoom, su fekkente ne mën naa dindi ak loxo. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, su fekkente ne mënu ko na ko dindi ci làmmiñam te mooy na ca wax. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, su fekkente ne mënu ko dindi ak làmmiñ na ko bañ ci xolam te it na toxoo fañ koy defee. Kon daal na ko dindi ci kem kattanam. Ba tey bokk na ci li ñuy jàngate ci hadiis bi wér goo xam ne wér na ko ñuy istidlaalu ci loo xam ne wàcce nañ ko ci alquran ci tere bokkaale ak woo nit ñi ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Waaye bokk na ci li ñuy jàngate ci hadiis bii, ndekete bokkaalekat yi dégg nga mën nañoo saxal lenn ci tawxiid, rawatina tawxiid rububiyya, danañ ko saxal d'accord ci, ànd ak loolu yëpp dañuy bokkaale borom bi tabaraka wa taala, duñ ko sellal ci tawxiidul uluhiyya, mooy duñ ko wéetal ci tawxiidul uluhiyya, mooy bu ñëwee ci buntub jaamu Yàlla yi dañ cee bokkaale Yàlla. Waaye nag bu ñëwee ci buntub rububiyya nag, te mooy Yàlla bind, Yàlla moom, Yàlla soppandiku ci mbir yi, su boobaa ñu wéetal ci Yàlla. Loolu su boobaa du nekk tawxiid ju mat, du nekk tawxiid ju mat. Mooy ki nga xam ne d'accord na ne Yàlla bind, d'accord na ne Yàlla ñuy wërsëgal, waaye bu ñëwee ci buntub jaamu Yàlla rek di ca bokkaale, kooku ba léegi atte bi yéefar lay amee, ndax yéefari Màkka yi lii lépp d'accord nañ ko. Borom bi tabaraka wa taala nee na qul man yarzuqukum mina samawati wal ard qulillah wala in sa'altahum man xalaqahum la yaqulunna allah. Boo leen laajee ñoom kan moo leen bind, ñu ne Yàlla ñu bind. Ànd ak loolu yëpp nag ñuy bokkaale Yàlla ci buntub jaamu Yàlla, ci buntub fegu ak faju, lépp dañ ci bokkaale Yàlla. Kon bokkaale Yàlla ci buntub uluhiyya su boobaa bokk ki koy def donte wéetal na ko it ci rububiyya, loolu du ko amal benn njariñ. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. Fii lañu yamane ba beneen samedi. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.